9 ans bi canal bi amee problème, 2012 ba léegi ñun ñoo ngi dund inondation te mosuñu ci gis benn solution. Amuñ kenn koo xamante ni mos nga ñëw taxaw fii soutenir ñu ci dara. Te boo xoolee yoon Daaru nekk na lieu boo xamante ni jege na jumaa ji, mais daf koo sori trop, parce que amul leen loo xamante ne bii ñu ngi koy indi ci dëkk bi. Boo yoon Daaru gis ci seen bopp. Boo xoolee fii ñu taxaw nii, trois tuyaux canal jaar na fi, mais amul benn bénéfice bu ci yoon Daaru bénéficié wu. Alors ndox mi jógee Daaru Xudoos, bi jógee jumaa ja, bi jógee tout ci dëkk bi, fii lay teersee. Ku ne gis na ndox mi ni mu mel nii. Bi ñu dajalee mbooloo mi ci la ñëpp ñëwaat nii ngir taxawee lii ngir mu ñor leen, parce que ñoom ñëpp a génn seen i kër. Kenn ku ne da nga naan tëdd yow ak sa njaboot, nga uuf sa njaboot, mais tey jii njaboot gi yëpp tasaaroo nañ. Amul kenn koo xam ne yaa ngi yeewu ak sa njaboot, ñëpp dem nañ. Ñenn ñi seen matériel yi yàqu nañ. Borom kër yi li ñu amoon ci alal yëpp defaloon nañ ko seen soxna yi te lépp yàqu na. Loolu jigéen danañ ci ñëw. Kon loolu metti na trop. Ñu ngi ñaan li laay war a sóolu président la ñuy woo nag, moom mi nga xamante ni mooy père de la nation. Ginnaaw bi ñu jiitalee Sëñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg loolu te wér. Moom li ko war lépp mi ngi ci, mi ngi koy def. Mais nag ki nga xamante ne bii moom la waroon muy président de la République, ñu ngi koy laaj ba xam ñun dañu nekkul ay Sénégalais wala lan la, parce que lii metti na trop. Boo xoolee ndox mii nii, ay junniy junniy kër. Maa ngi dégg benn déclaration keroog, xaw ma information bi moo normal wala déet, ñu ne ay téeméeri kër génn. Déedéet, ay junniy kër moo génn, parce que lieu bii ñu nekk rek li ci génn ci kër ëpp na 300 maisons. Kon loolu metti na trop. Kon nag ñun ñoo ngi woo autorité yëpp di leen wax ne lii metti na. Maire Abdou Lahad Ka, yow tamit war ngaa def sa rôle bu baax a baax a baax a baax, parce que keroog bi nga ñëwee fii saret nga dugg. Kon dafa mel ne affaire bi dese na laa ñor, parce que bu la ñoroon di nga wàcc ak sa tànk, nga wàcc fii xuus, mais saret nga dugg. Li ci gën a garaaw mooy nga naan borom saret bi defal ndànk. Kon dèjà ñun ñi ci nekk, kon li ñuy dund metti na. Ginnaaw yow yaa ngi xalaat a dugg saret, wàccoo ak sa tànk, kon li ñuy dund metti na. Ñoo ngi leen di ñaan nag li nga xam ne ñu ngi koy ñaan nii, ñaanuñ ko par dañuy yelwaan, mais sunu àq ak sunu yelleef la ñuy laaj. Su fekkee dañ ci bokkul nag, ñu xamal ne ñun dañ ci bokkul, ñu xool ban pays lañ bokk. Kon nag ñoo ngi woo ñëpp ci ñu dimbale ñu ci lii. Soxlawuñu ceeb, naam baax na, soxlawuñu diw, soxlawuñu ciment. Li ñu soxla mooy na ndox mi jóge fii, parce que benn ndigal rek la ñu sëriñ bi bàyyee woon muy màggalu Tuubaa, te ku ne xam ne ne màggal gi agsi na, te fa suñoo yéene dem fenn di ko fa màggali furut suñu dëkkuwaay yi. Ñoo ngi ñaan fii balaa màggal ndox mi na fi jóge ak nu mu fi mën a jógee. Loolu la ñuy ñaan. Gis nga bu nekkutoon tali bi ci Touba ci Kanam def yoon Daaru, amul kuy dugg, amul kuy génn. Ñoo ngi sant Touba ci Kanam nag, parce que lii nii ñoom ñoo ñu ko may opportunité bi pour ñu mën a fi jaar jàll grâce à Touba ci Kanam. Bu dutoon ak moom yoon Daaru day tëju, te loolu kon lu doy waar lay doon.
War na wax 9 ans ñi ngi dund lu mel nii, mosuñoo gis benn autorité taxaw fi wala benn sëriñ. Fii amul benn sëriñ boo xam ne taxaw na fi woo ab taalibeem sax wala mu ñëw xool ci yan jafe-jafe la nekk. Sëñ Bass mi nga xam ne tamit wax dëgg Yàlla moom mooy loxob sëñ bi, war nay dawal otoom di xool jafe-jafe yi nit ñuy dund. Parce que tamit boo xoolee nit ñi jafe-jafe yi ñuy dund, leer na ma sëñ bi yëg ko, si Muntaxa yëg ko, moom xamu ci dara. Kon donc war nañ koy jox information yoo xam ne wax dëgg Yàlla, parce que fii ku lu fi ñëw xam ne lu ma 300 kër génn nañ. Tey loolu xam nga ne c'est pas normal. Amul benn autorité bu fi taxaw dimbale leen, du maire du kenn, mu joxuñ leen benn moto de pompe. Tey it fii wax nañ leen ne solution bi mooy ñu andi fi moto pompe bu mag, ñu branché ko mu dem ca canal ba. Waaye dafa mel ni comme li ma la waxoon, état dafa toll ci sanctionné Touba. Tey loolu laa gis, dafa toll ci fayantoo ak waa Touba. Kon donc jàpp naa ne ñun waa Mouride yi ñoo war a organiser wu, fexe ba lu ci bëree bëri ñu defal ko suñ bopp. Abdou Lahad Ka nag moom, ñun moom c'est fii moom amuñ maire. Bi mu fi ñëwee barki démb gis na li mu fi daj, maire moom amu fi. Parce que tamit am maire mënoo ñëw, mënoo jël ci gox, doo xool la waa gox bay daj, doo leen dimbale ci dara, doo leen jàppale ci dara. Parce que tamit liñ jàpp ne mooy Touba, ndaamaat leen jàpp Kër Ñang, non ndaamaatu Kër Ñang, yoon Daaru gi li fi nekk newut fenn, yoon Daaru gi li fi nekk nekkut fenn. Kon nañ dimbale askan wi di jox sëriñ bi information yoo xam ne, parce que lii sëñ bi yëg ko, lii nit ñi dund fii ci ginnaaw sëñ bi xamu ci dara. Kon nañ fexe ba di koy wax li nga xam ne moo xew ci dëkk bi, ndax taalibe yi sonn nañ, te ay taalibe donc ñoo jël dëkk bi, te lépp loo fi gis mu baax wala mu jag, taalibe yoo ko fi def. Te fii li nga gis lépp ay taalibe ñoo fi nekk sonn fi, te kenn ku ci ne am nga sëriñ boo yaakaar, te sëriñ booba xamul sax ci yow loo nekk, jàppale la. Kon nañ dimbale murid yi, dimbale leen lillaay wa rasul.
Fii ngeen gis ci ndox mi fi laa dëkk 5 at. Sama bopp du jee toob yoon Daaru Rahmaan gii laa dëkk 5 at yaa ba sama borom kër awa dégg naa ba tey. At mu jot ma génn maak sama doom. At mu jot ma génn, ñii fa nekk yëpp mën nañu ko seere. At mu jot ma takk sama génn, sama bagage yàqu, sama dund yàqu, te susuma ci kenn lu ma Yàlla génnati ba Sëñ Tuubaa Mbàkke. Sa jëkkër wan ma nelaw, wan ma ginnaaw, ma def yeeg sama njaboot. Xam ngeen ne atelier bi ngeen gis ne kenn du fi taxaw fa liggéey, du fi génn dara. Nga war a dund, sa waa kër war a dund, lépp yàqu. Mosuñu fee gis kenn nag ku nu fi mas a taxaw dimbali nu, xanaa da ngay roñu di ànd ak Yàlla gënam te Sëñ Tuubaa Mbàkke. Kon man sëñ Mountakha, su ma am sëñ Mountakha Mbàkke la wax, ñun ñi nga xam ne noo jigéen te jaboot, ñoo ngi lay ñaan ngir Yàlla ak yëm te jëmm Sëñ Tuubaa Mbàkke ci borom dëkk bii, nga defaral nu suñu yoon mi te Yàlla rek tax, ndax sonn nañu, dee lañ te gis na genn wallu. Waaye nag kon sax na noo yuuxu ñëw wallu, tàllal suñu doxate da yaakaar te dina la yaakaar, te yaakaar mun na yaakaar nag doo tas suñu yaakaar. Mbàkke, tàllal na suñu kanam, tàllal suñu ginnaaw, ndax fii ñëpp yëpp kenn desatu fi, ñëpp yàq na, tuuma ca biir.
Tout ba nga ca biir, suñ bagage yëpp nga ca biir, suñ dund yëpp nga ca biir, ndax balaa ngaa tëdd ak laa tar sa bakkan. Waaw, wasalaam, loolu laa amoon lu ma ci wax.